Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Tey di samedi 26 ci weeru juillet ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. 7 waxtu jot na ba tegal 33 simili. Liñ ci tàmbalee xibaar yi, dem ca Abidjan, foofu nga xamante ni gaynde ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
Sénégal fësal na boppam ci bi muy dugg ci Afrobasket. Jeu bi du jaar yoon mukk. Am na yu baax, am na yu bon yu ñu def. Li am solo moo di dinañ progresser. Bëgg naa ci li joueurs yi wane. Su fekkee ni am na fànn yu ñu war a jooyanti. Équipe bi dafa bëri ay xale. Domaine yi ñu war a jooyanti mooy gestion de balle bi, amal circulation balle bu gën a baax, moytu perte de balle yi, ba noppi gën a xool kañ la ñu war a sànni. Du ku libre rek sànni bal bi, faaw ñu di analyser jeu bi ngir tiir yi gën a baax. Dinañ am ngir am benn identité de jeu, nekk équipe bu mën défense ba noppi di exploiter faayu adversaire bi. Ñaareelu match dina dajeek Ouganda altine bu midi jotee.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Ñu wax ci leneen, dem ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Foofu daal jëwriñ bi nga xamante ni moo yor wàllum oto yi wala yi tamit wàllum industrie automobile, rawatina yi tamit de wàllu dem geeg dikk yi, dem nañu daal di visiter fi ñu duppee seen Iran. Waaye seen mbébét mooy Sénégal mën a defaral boppam ay oto yoo xamante ni fii lañ koy defaree ci réew mi. Lu mën a nekk la, waaye foog ñu joyanti mbir mi, te loolu nekk na li nga xamante ni mooy mbébétu nguur gu yees gi. Ñu teewlu ci leeral ge Cheikh Anta Diop.
Ñaari jëwriñ yi di ministre bi yor wàllu industrie commerce ak ministre bi yor wàllu transport dikkoon fii ci seen Iran, dugg nañ ci atelier yu nekk, xool nu ñuy defaree oto yi fii. Ginnaaw li ñu fi gis, mbégte ñeel na leen.
Li ñu fi tax a ñëw mooy faire une sorte d'état des lieux ci ndigalu premier ministre, ndax dañoo ne il faut ñu industrialiser ce pays, def le bilan lan lañ fi am comme ay usines yoo xam ne ñu ngi fi déjà, yiy tëj, yi nekk au ralenti. Fi ñu ñëwee bu xool potentiel bi fii, dañoo yéemu, ndax fii technologie bi c'est parmi les plus avancés, équipement yi c'est parmi les plus avancés, nit ñi Sénégal yi fi nekk dañoo xarañ. Maanaam ban stratégie ñu war a teg pour que seen Iran maintenant mën a développer dans le plan bi ñu leen laaj, le plan de 10 ans, ñu fexe ba ñu indil ñu un plan pour camion.
Ñaari ministre yi nee nañu bëgg nañu teg loxo seen Iran, dooleel leen ngir ñu bañ di jéggaani ay oto di ko jëlee bitim réew. Lépp mën nañ ko defare fii, oto yi gaz di dawal, tracteur ba ci ay camion.
Si administrateur jënd ay oto pour ses fonctionnaires, sa police, sa gendarmerie, pour ses hauts fonctionnaires. Oto yooyu fekkee ne mën nañ ko produire fii au Sénégal, pas seulement seen Iran waaye yeneen oto yi fi mu fabriqué, dañu war a def priorité sur ces véhicules là. Waru ñu jéggaane ay oto su dee souveraineté la ñuy wax, fekkee ne oto yi am na fi. Or ñoom nee nañ aussi am nañu beneen licence avec les camions, donc Mercedes. Waaye tracteur bi comme dañ ko importé, su ci benn pièce yàqoo rek jeex na, alors que ñoom mënoon def tracteur ak seen pièce détachée fii à Thiès, inondé tout le Sénégal.
Yankhoba Diémé gis ne projet bu am solo la te war nañoo gaaw jëmmal ko.
Fas yéene nañu ko def ci weer yi di ñëw, ndax lii dafa jàmp.
Ministre bi yor wàllu industrie ak commerce nee na gouvernement bi yéenam moom mooy fexe ba def fi usine buy defar oto fii ci réew mi.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, dogal gi nga xamante ni ñii di waa Conseil constitutionnel wax jël nañ ko ci seen nekkin fële ca Assemblée nationale, wala woo gi ñu leen foofu, li ñu mbébatoon ngir ñu woo leen fa. Loolu daal daanaka gis nañ ne àndul ak suñu constitution, mooy sart ndey réew mi. Mu nekk nag loo nga xamante ni daanaka kii nga xamante ni moom député la woon di Aliou Souaré ñëwaat ci solos lu ni mel, waaye xam na ni nekkul mbetteel, ndax lii ñu bëggoon àndul ak li constitution bi biral. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro wu Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Président bi bëggoon def loolu, je crois que ne dafa méngoowul ak principe liberté doomu aadama yi. Oo nga nit ñëwul, nga dem jëli ji ko. Donc loolu, je crois que Conseil constitutionnel àdduna si mu nekk effectivement lu am solo. Mais man li ma si gënoon sukkandiku sax ba may koy wax, dama leen renvoyé code de procédure pénale, ne leen boo demee article 90 ba 106, pratiquement day wax audition nan lañ koy organiser. Ma ne leen audition mën nañu déglu nit, mais juge rek moo amoon droit pour def ko si jamono yooyu. Loolu laa leen waxoon. Mais Conseil constitutionnel dafa ñëw tey gën a sax indi disposition boo xam ne article 91 bu constitution moo ko wax. Bon, beneen bi nga xam ne moom lañ wax ne tamit moom méngoowul ak constitution, muy article 60 alinéa 6 bi. Article 60 moom mooy wax ci wàllu immunité parlementaire. Bon, dafa am disposition boo xam ne sax xam naa ne ñoom defuñu ci dara, dañ ko dafa nekkoon ci règlement intérieur bi passé, ñoom ñu reconduire ko. Jusqu'à présent am na ay lacunes, Xëy na lii la conseil constitutionnel segg ne méngoowul ak constitution, mais am na yeneen ñi des, parce que wax naa sànq ne la composition, te pourtant boo demee ci règlement, boo demee ci constitution, article 62 moom moo wax nan la règlement intérieur war a tëddee ak lan moo war a figurer ci règlement intérieur. Gis naa même conseil constitutionnel rappelé ne article premier bi objet bi la visé, mais.
Ñu wax ci leneen, dem ba ci jamono ji fële ca Ourossogui, ñi nga xamante ni daanaka ñooy jàppal tànk yi di ki fi nekkoon député di Farba Ngom, nga xam ci jamono ji mi ngi ci loxoy yoon. Ñoom daal nañu génn amal ab marche bu am solo ngir ñi laaj ñu bàyyi ko, ndaxte ñu fàttali ko ci ay bés bi mbirum yenn ci mbirum docteur xam nañ ne wér-gu-yaram méngool fi mu ne nii ak fa mu ne. Ba tax na ñëpp ñi nga xamante ne ànd nañu ak moom di ko jàppal ci wàllum politique amal nañu ab marche bu rëy fële ca Ourossogui, gannaaw ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom génn ngir laaj ñu daal di koy libéré. Ñu wax ci leneen ci waajtaayug màggal gi. Démb commission bi nga xamante ni ñoo ko ëmb fii ci réew mi di waa CONAC daal nañu dajaloo fële ca RTS doon séntu weer wi, donte gisuñu ko, waaye ëllëg ci dimanche bi moo fas yéene nekk bis bu njëkk ci safar gi. Ñu fas yéene amal màggal gi 13 ci weeru ut bi ñu jëm. Mu nekk nag lu nga xamante ni daanaka askanu Sénégal mën nañ ko wax kàngamu taalibe murid yëpp di ko waaj, muy 18 ci weeru safar gi. Ñu teewlu imam El Hadj Omar Diène yëkkati ay kaddu ci démb saytu gi ñu doon saytu weer bi fële ca RTS. Xam naa ni élément bi paregul, dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneeni jotaayu xibaar. Ñu teewlu kaddu ke imam Omar Diène, moom mi nga xamante ni mooy jiite CONACOC ci ñiy saytu weer wi. Démb lañ ko doon amal fële ca RTS ngir wax ni gisuñu ko, waaye safar gi, benn fanu safar gi ëllëg la fas yéene am ci dimanche bi, 13 ci weeru ut bi ñu jëm moo fas yéene nekk màggalug Tuubaa gu ren gi. Ñu teewlu ay kàddoom moom imam El Hadj Omar Diène.
Séntu nañu weer bi fii ci RTS bi nga xamee ne nag jokkoo nañu ak suñu représentant yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp ak localité yi nga xam ne ñoo séq réew mi. Gisuñu fenn fu weer bi feeñ, amuñ ci it benn xibaar. Mu nekk weer bu kaamil bu 30 fan. Ñu juboo ci këru diine yëpp ginnaaw bi ñu waxtaan ak ñoom, juboo ci ak ilimaan yi nga xam ne ñu ngi ci 14 régions yi nekk ci 46 départements yi, ne weer wi weer bu kaamil la, weeru 30 fan la. Bu fekkee ne noonu la te it noonu la, kon nag dañuy jàpp ne dimanche 27 ci weeru sulet bi ñu nekk mooy nekk fan bu jëkk ci weeru safar bi ñu koy wax weeru màggal gi. Dimanche 27, muy le 27 juillet 2025, mooy nekk fan bu njëkk ci weeru safar bi ñu koy wax weeru màggal gi.
Ñu desandi ba tey ci wàllum diine. 50 at kii di El Hadji Ibrahima Niass, ñu gën ko xam ci Baye Niass, génnee àddina ak léegi 26 ci weeru juillet ci atum 1975. Boo ko xayma ak léegi mat na 50 at. Boobaak léegi ñii nga xamante ni ñooy taalibeem yi doon fàttaliku, jàngat, ñëwaat ci dundu kii di Cheikh Al Ibrahima Niass, waaye nitu yàlla gi mu doonoon, rawatina lépp li nga xamante ne da ko doon béccil ci ay njàngaleem. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
1975 2025, 50 at a ngi nii ba Cheikh Ibrahima Niass dëddoo. Mu nekkoon kilifa gu màgg, waaye tamit kilifa goo xam ne dafa marqué jamonoom ci ay jàngale, waaye tamit ci ay action.
Ay bés la yoo xam ne dinañ ci fàttaliku Cheikh Ibrahima Niass, di ci fàttaliku am njàngaleem, njàngale moo xam ne mu ngi ko def ci forme yu fasantikoo. Def na ko ci am mbind, bind na lu ëpp 70 téere. Def na ko ci ay wax, ay discours, ay waaraate yoo xam ne ay conférence yoo xam ne audio yaa ngi fi ba tey. Waaye def na ko ci nekkinam, nekkin goo xam ne bés bu nekk soo ko xoolee da ngay gis ne ki mu doon mooy ki muy jàngale. Loolu mooy xëy na jàngale bi gën a mat.
Cheikh Ibrahima Niass amoon ay idéal jëmale ko ci taalibe yi, waaye tamit jëmale ko ci alam gi. Ci wàllu taalibe yi, yitteem yëpp moo nekkoon jàngal leen ndax ñu bokk ci mbindeef yi gën ci jaamu yàlla yi, waaye tamit fexe xeex ndóol ak ñàkk xam-xam. Lépp nag mu def ko ci ay kuréel yu ràññeeku.
Suñu nee Jamiyatu Ansaaru Diin, Mun nañ wax ne dafa lëkkale taalibe yi ci pour ñu liggéeyal islam ci ay fànn, liggéeyal ko ci tasaare xam-xam, liggéeyal ko ci fànn yu bari, waaye mun nañ ci tudd liggéeyal ko ci amal liggéey, fexe ba ndaw yi am liggéey, fexe ba économie bi dund, fexe ba yenn projet économique yi jëm kanam. Loolu mooy li xew ci 5 at yi passé. Mun nañ tudd ay junniy projet yoo xam ne Jamiyatu Ansaarud-Din lënkaloo na ak yenn ci kuréeli état bi pour jàppale projet yooyu ñu jëm kanam. Suñ tuddee Fonds Medina Baye, moom dafa ñëw nekk bras financier, dafa ñëw nekk kuréel goo xam ne dafay dimbale lépp luy jëf joo xam ne fondateur am di Cheikh Ibrahim Niass bëggoon na ko amal wala amal na ko. Def na ay infrastructure yu ama am solo, ay tabax. Am na tamit yoo xam ne daf fi nekkoon ay infrastructure yu am solo ci xadra bi, mu ñëw beesalaat leen. Loolu def na ci liggéey bu ama am solo ci at yi weesu. Liggéey na tamit ci ay nit ñoo xam ne dañu ñàkkoon wala dafa am lu leen dal, mu ñëw jàppale leen pour génne leen ci jafe-jafe yooyu.
Ibrahima Niass bokk ci panafricain yu jëkk ci Afrique, tax mu taxawaloon ab kuréel gu mel ni Union islamique africaine.
Suñ tuddee Union islamique africaine, dañ naan kuréel la goo xam ne dafay liggéey ci, mun nañ ko tuddee diplomatie. Dafa gëm ne xeex yu ci àdduna bi ak luñ mënti gëm, dañ war a fexe ba ñu juboo, ba ñu ànd, te loolu ci dialogue lañ ko war a defee. Pour dox ci loolu, mu ngi méngoo ak Ligue islamique mondiale, nga xam ne signé nañ, xaatim nañ benn bataaxal bu leen boole ci 2012. Loolu mooy liggéey Union islamique africaine. Gis ngeen ne xalif bi mu ngi ciy dox ay jéego yu am solo, mu ngi dem ci ay réew di jéem a yoo xam ne jàmm xaw na fa ñàkk, mu di jéem a dox pour jàmm dellu si fa.
50 at a ngi nii ginnaaw ba kilifa gu mag googu làqoo, waaye ay njàngaleem ak ay jëfam ñoo ngi wéy di wasaaroo fii ci Sénégal, ci Afrique ak ci àdduna bi.
Dissa Préra, jërëjëf. Ñu desandi ba tey ci wàllum diine. Gàmmu bi nga xamante ne dañ koy amal at mu ne fële ca Ross Béthio, amal nañ ko ci njeexitalu ay bés bi, waaye meeru gox ba yëkkati fa ay kàddu, moom Faly Seck, ñëwaat ci nekk nu ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo sosoo ca gox boobu, yemook 43 ñi nga xamante ne daanaka dañ leen a licencié ca fa ñuy liggéeyee. Mu woowit nguur gi ngir ñu joyanti mbir moomu ak yeneen ci ay jafe-jafe yi nga xamante ne waa Ross Béthio ñu ngi koy dund. Ñu teewlu ci ay kàddoom, moom Faly Seck di meeru Ross Béthio, ci micro wu Ousseynou Diop.
Achevé hôpital bi nga xamante ni tàmbale nañ ko te mu ngi bëgg yàgg, te gis nañu dernièrement dafa am ay arrêt comme beaucoup d'autres chantiers. Lu bare la ko daan jàppale ci wàllu infrastructure ak réalisation doon bàyyeekoo ci état. Yàlla mayoon ñu ci yenn position yi ñu ci doon dox, alhamdulilah, ak ñi ñu ci doon àndal ba réaliser ci liñ ci jot a réaliser. Dernièrement constaté nañ ci beaucoup d'arrêts. 43 personnes yi nga xam ne dañ doon yëngatu ci FERA, nekk ay doomu Ross Béthio, fii ñu lay wax nii ñoom ñëpp dañoo arrêté seen ay contrat, te ay boromi njaboot lañu, ay boromi famille lañu. Mais seetlu nañu dernièrement loolu yëpp dafa nekk en pause, te dafa am impact vraiment ci au niveau des ménages ak l'emploi des jeunes. Tonton Birane Seye ma ngi évoqué tout à l'heure route yi nga xamante ni tolloon na ci 10 kilomètres. FERA accordé ñu ko, envoyé fi mission ba désigner fi nga xamante ni moom moo war nekk emprise yi, mais ba léegi ça peine à démarrer.
Ñu jóge foofu ca Ross Béthio, daal di jàll ba Raoundé, ca boori Guet Ardo la, foofu nekk ca région bu Louga. Foofu daal daanaka askan wa ca fare ñoo nekk ci jafe-jafe, rawatina ci wàllum ndox mu sell ak it yeneen ci ay jumtukaay yu askan wi war a mën a soxla, rawatina ci wàllum wérgu yaram. Ñuy woo nguur gi ngir ñu joyanti mbir yu ni mel. Ñu teewlu ci leeral ga Thierno Fall.
Ci njeexentalu am ndaje mu ñu seqoon ak gouverneur Waarunde, daal di nañuy dellusiwaat ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen dëkk boobee, te bi ci gën a fes bokk ci ñàkkum ndox ma am foofe, te mu bari ay coono yu mu jural askan wa.
Waaw, rawatina ndox mu neex, parce que boo xoolee Rumde, zone boobu yëpp ndox mu weex moo fa nekk. Louga gi la ñu jënd si ndox mu neex. Fii la ñuy jënd see ay citerne ndox, indi ko foofu, sotti ko ci waaw bassin yi pour nit ñi mën ko jëriñoo. Loolu moom vraiment bëgg nañu tam ndox.
Ci wàllum courant itam, waa Runde am nañ ci ay jafe-jafe, ndax li ñu xamle mooy dëkk ba dafa gën a yaatu léegi, ba tax ñuy sàkku nag ñu yokk courant bi ba askan wi yépp mën caa joti.
Xam nga, boo xoolee dëkk bi day màgg, dëkk bi di màgg, dafa am ay dëkk yoo xam naa dafa am ay kër yoo xam ne si nag ay kër yu bees lañu, amaguñu courant. Te poto yi war nañoo yokk ba romb dëkkuwaay yooyu, waaye itam dëkkuwaay yooyu itam war nañoo wàccee seeni courant, am seeni contrôle. Loolu moo tax ñu doon wax sànq, bëgg nañu Senelec jàppale ñu ci lu jëm ci wàllu demande courant yi mu gën a yaatu.
Ci wàllu dem beeg dikk bi itam, waa Runde am nañ ci ay jafe-jafe, ndax rang-rang ba jëm ca dëkk ba dafa bëri lool ay yàqu-yàqu. Moo tax nag ñuy sàkku ci nguur gi ñu defaraatal leen ko, suñu mënee am sax ab tali moo leen gënal.
Jëm ci wàllu yoon, am nga lu jëm ci wàllu yoon, am na benn tali bu ñu rang-rang bu ñu defaroon daaw, bu jógee maanaam bu jógee Gétt Ardo jëm Rumdi, mais dañ ko maanaam dañ ko defaroon te defar bi des. Loolu moo tax ñu bëgg autorités yi jàppale ñu tali bi, ñu defaral ñu ko ba mu nekk tali bu ñuul. Motul sax 1 kilomètre, waaye bëgg nañu daal ñu jàppale ñu ci.
Mbooleem jafe-jafe yu ni mel nag, ñu ngi ko fésale ci am ndaje mu ñu amaloon te gouvernance ngir waajal 61e édition ziara bi ñu jagleel seen maam Thierno Alpha Ousmane, te ñu jàpp ko benn fan ci weeru ut bi ñu dëgmal.
Thierno Fall, jërëjëf. Ñu jóge foofu ca boori Louga, daal di jàll ba boori Ziguinchor. 30 at ak léegi boobaa nga xamante ni ñu duppe woon xeexuk Babunda ca boori Ziguinchor lu nekk, ba mu amoon 20 nit, doomu aadama yoo xamante ni ak ñett yu ci ñàkk seen bakken, bokkoon ci armée bi. Ci ay njeexitalu ay bés bi, seen njaboot gi demoon nañu dellusiwaat ca fañ leen a denc ngir daal di amal ay ñaan, waaye ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni dundaat nañ ko ci jamono ji, seen kanam ak seen ginnaaw, rawatina foofu ca armeer ya nekk ca Santhiaba. Ñu diwlu ci leeral geeg Boubacar Diassé ak Lamine Mandiang.
30 at gannaaw bi jàmmarloo bu tar amoon diggante armée nationale ak ay éléments yu MFDC ci secteur Babonda nekk ci diiwaan bu Ziguinchor. Daanaka rescapé yi ak waajur ak i doom ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan ñoo fii ci cimetière mixte bu Santhiaba ngir ñaanal seeni mbokk.
95 ak ren, boo ko xoolee daanaka muy 30 ans. Ñu amoon ren initiative pour rassembler les familles, parce que am na ña nga xam ne seen papa yi bu ñuy gaañu ñi ngi am 3 mois, ñi ngi am 6 mois, ñi ngi am 1 an, 2 ans, et cetera, et cetera. Léegi nag boobu léegi ñoom mosuñu am occasion pour ñëw ziare ji seen papa yi.
Soxna si doon waajur bu jigéen ci kenn ci ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan.
Lu ma métti du méttiw ma, waaye yërmande, xol yërmande ak waajur moo tax Ibrahima bu mu daanuwee ci suuf ma jooy. Waaye su fekkee ne woon dafa jaaroon fi nga xam ne foofu la Yàlla tëralee ci ñun lu ñu xalaat, du ma ko jooy. Dama xam ne moom boromam dafa jël wàllam, du ma jox lépp, déedéet.
Parce que aussi ñoo nga xam ne dañoo daanu Babonda, dañu doon xeex, ñu daanu arme à la main. Assistement bi bu dee am na aussi, amul lu mu waree.
20 militaire ak ñett yu armée nationale ñoo ñàkkoon seen bakkan weeru juillet 1995 ci Babonda.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu jógee foofu ca Ziguinchor, daal di jàll fi nga xamante ne mooy boori Pakaaw la, foofu ak Kolibantang. Foofu nag amal nañ fa festival boobu mag bu nga xamante ni daanaka askan wa ñëpp doon gën a jébbil wala wone seen ay aada ak cosaan, rawatina li ñu bëgg mu gën a law ci àddina wërngal këpp. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté ak Xaali Jéeme.
Pour rataxal diggante population yi nekk fii ci diwaanu Kolibantang, wante tam dundalaat cosaan ak aada fii ci diwaan bi, loolu bokk na ci objectif festival international Pakaaw Kolibantang.
Suñu aada ak suñu cosaan bi vraiment dañu leen, en tout cas kenn jëflante leen, alors que développement bu ñu bëgg, il faut d'abord mu am jàmm. Jàmm nag day lal ci kaw loo xamante ne nit ñi xamante, jàppalante, en tout cas bëggante, parce que si la lépp mën a tabax. Dëkk moom munoo ko tabax ci vraiment si division, munoo ko tabax ñi nga xam ni ñi fa nekk ci gox boobu te xamantewuñu. Créer activité bu mel ni day tax nit ñi nga xam ni ñi fa dund ñu mun a xamante, ñu mun a dëkkalante, et puis vraiment di jàmm di gën a Jëy seen diggante dafay tax dafay yombale ci ñun ñi nga xam ni ñu ngi yëngu ci développement, mais aussi day yombale aussi lépp loo xamante ni projet la lu war a ñëw fii si dëkk bi, da koy yombale loolu.
Youssouf Diatta ne directeur régional centre culturel bu Sédhiou di rafetlu réussite événement bi ak initiative bu mairie bi daal di jël.
Ñu gis ni initiative bu rafet la bi nga xamante ni sumb nañ ko depuis maintenant 3 at je crois. Ren mooy troisième édition bi. Ñu gis ni liggéey bu rafet moo fi nekk di am, moom ak équipe municipale bi, autorité territoriale yi jàpp ci, autorité administrative yi si am nañ sous-préfet bi fi ñëw tey, moo jiite jotaay bi. Ñu gis ni population bi tamit jóg na, xam ni activité bi am na solo. Donc loolu yëpp day wone ni initiative bu rafet la, bu am solo la, festival buy dundal aada ak cosaan te buy suqali aussi koom-koom ci commune Koulibantang.
Ñetteel édition festival international bu Pakaaw Koulibantang nekk na réussite bu mag, ndaxte population yi jóge nañ ci gox bu nekk fii ci réew mi daal di ñëw fekkee festival bi lee.
Bakary Konté, jërëjëf. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut soxna Fatou Niang dina fi teew ngir yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yi télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.